Dem ku warul dem élection.
Nee nañu les opposants ñu ci bëri pare wuñu woon.
ak ñi ñu recalé. Mais ñoom ñoo bokk kuréel rek, ñoo bokk kuréel.
Non, Report bi moom, li ci ñenn ci opposition bi def moom, parti au pouvoir sax defuñu ko. Xam nga, man toog naa fii ci Penda ak je pense plateau bi fii wax la na Am na ay nit yuy dox ci report boobu, président Macky Sall waxagul sax ci mbirum report.
Bonsoir.
Boole kook ay nit yu bokk ci camp du pouvoir. Bu ñu dajee guddi wax nu ñuy def ba reporter, bu ñu xëyee bëccëg ku nekk jaar sa yoon. Ñii naan nañu reporter, ñii naan nous ne sommes pas demandeurs, te bu guddi jotee ñooy daje na nañ xool nuñ ko reporter. Élection yi, reporter ko waru woon bett kenn. Parce que boo xoolee ci tëggin gi, Benno Bokk Yaakaar jekkuwul gagner élection yi.
Kese.
Opinion bi favorable leen. Intention de vote bi baaxul. Ñu ngi traîner à la longue ay dossiers judiciaires ak tension boo xam tous les Sénégalais en ont marre. Yow, ban borom Jakarta mooy dem di voter pouvoir bi fi ne? Ban livreur mooy dem di voter pouvoir bi nga xam ne chaque 3 fan mu génne la arrêté na doo livrer ji? Te souvent arrêté bi, motif yi muy joxe doo ko gis. Yooyu yëpp boo ko dajalee ci ngay xam ne Sénégalais yi maar nañ ci yëf yi. Ñu def seeni sondage, gis ni intention de vote bi baaxul. Ñu yabal nag ñi nga xam ni dañoo infiltrer opposition bi. Ñooñu dox wax ci, te la ñuy dox di ko wax ci suuf uteeg la ñuy fësal ci kaw. Ñooñu ñoo njëkk wax mbirum report. Dox ci wax ci, te biñ génnee leneen la ñu wax. Léegi nag reporté nañu élection yi. Parce que ñoom li leen intéresse ci report mooy ñoom seen candidature jàllut. Amuñ luñ négocier ak coalition yi ngir mën a dem bokk, ngir yaakaar ëllëg bu ñuy séddale gâteau bi ñu jox leen seen part. Lii kese la.
Investissement lañ doon def.
Mooy kese, parce que yow doo laajte nan la ñaata candidat la ñu retenir woon ni ñoo war a dem ci élection yi. Boo génnee Amadou Ba, du 19. 19 personnes yu jëm ci élection présidentielle, génne seen alal, seen temps, seen logistique à 24 heures de l'ouverture. Mu leer leen le minimum def nga ko mooy oto yi root nga ko plein. Tiire nga t-shirt yi. Séddale nga per diem yi, loué nga permanence. Ñu ne dàq nañ élection yi, nga teg la say tànk, croiser say bras na pat.
Waxoo.
Waxoo, jëfoo.
Waxatoo.
Yow, ñooñu ay candidats sérieux lañ? Ani la soi-disant chef de l'opposition? Ñu ne randal nañ élection yi, waxoo. Ana yeneen candidats yi? Du ngeen poser question boobu, ana yeneen candidats yi?
Doy na waar ah.
Benn coalition ngi gis muy wax di naqarlu report, mooy la coalition Diomaye.
Diomaye.
Ana yeneen 10 et quelques wala 17 yi?
18.
Ci ñoo wax, ci ñoo xam ne nee nañ investir nañ. Dañ doon dem élection, ñu ne reporté nañ, nga may une minute de silence. Xanaa dafa am lu xew. Ñan ñooy continuer di dem Palais ak Mermoz? Xam nga, suñu homme politique yi, foog ñu xam benn affaire. Palais ak Mermoz newul ci asamaan si. Ci réew mi la ne.
Mais comme lu sacré quoi.
Non, ñoom dañ foog ne ci asamaan si la ne, bu fa duggee ñi ngay dajal ay malaaka ki jinne lañ, dëkkuñ ci réew Seetloo loolu.
mi. Ne la kaay dem palais sax. Da ngay dem jëndi sax yére bu bees.
Waaw, dañuy dem découvrir kumpa gi nag. Waaw, kumpa gi la nag. Xam nga kumpa gi la nag, kumpa gi la quoi, kumpa gi.
Ah, man daal gars yi, man jaaxal.
Gis nga suñu homme politique yi.
Wala du palais bi moo nekk Dakar fii?
Ah, moom la de, ñaar la bu ba ca nu mu tudd, ba ca avenue Roume ak ba ca Mermoz. Léegi nag gars yi, man dama jàpp ni ñoom dañ foog ni soit ñu fay dajal ay extraterrestres lañ.
Waaw, man de jaaxal.
Wala newul ci réew mi ba ñoom bu ñu fa demee nit ñi duñ ko yëg. Li ñuy dox suba ba jant di so, nit ñi ngi ko yëg. Particulièrement nag le groupe des recalés. Lu ne dox nañ ko ci reportu élection yi. Lu ne manigance nañ ko ci reportu élection yi. Liñ bëggoon moo sottiwul. Plan lañ bëggoon mooy report bi dañ ko bëggoon ndayale Ousmane Sonko. Nañu reporter Ousmane bokk. Ousmane teel leen a mbas ca communiqué ba. Mais report bi moom lañ ko bëggoon ndayale.
Waaw, parce que dañ ko mel ni ku koy wékk.
Non, moom lañ ko bëggoon ndayale.
Ndax.
Nañu reporter Ousmane bokk. Bu ko defee sénégalais bi lay déglu, Ousmane bokk gi lay jël dàq, fàtte na impact report bi. Na waa d'accord, nañu reporter Ousmane bokk. Fekk na la ca ginnaaw la.
Moom soutien. Soutien peuple bi lañ bëggoon, moo taxoon ñu doon jaar ci Ousmane Sonko quoi. Soutien peuple bi lañ
Waaw, léegi loolu yow dafa am ñaar ñoo ci jàngat. Bu dee Ousmane loo bëgg askan bi digérer ko, nga wékk ko Ousmane, kon est-ce que du askan bi Ousmane la àndal?
Lañ àndal, c'est clair.
Aveu la de.
Mooy li wér.
C'est clair.
Loolu aveu la.
Mooy borom réew mi.
Loolu aveu la. Ñoom chaque jour ñu def aveu ci li ñuy bañ.
D'accord.
Malheureusement.
Alors li mu wax ndax aveu la kon.
Ah oui, aveu la. Non, xoolal, gis nga sëñ bi, ñun du naxante. Sénégal yëpp xam nañ, jëwriñ Ndiassé, que ni réew mi fii ñu toll nii, Ousmane Sonko mooy borom. Comme ni yow a yow a.
Wóor na.
Ndax gars yi tamit bu élection daan ñëw, wax dëgg Yàlla, da ngay sentir ne lii. Soo doxee ci mbedd mi, tu sens que
Mais dafa dama la foo xal, dama la wax ni la maanaam ngir xam ni maam askan wi Ousmane Sonko lanu àndal.
Benno Bokk Yaakaar.
Ak lu bokk ci moom. Foo mën di génn ci réew mi, mën nga def échantillon. Boo tegee bureau de vote ni acca bismillah Sonko ak keneen, da ngay ñàkk.
Benno Bokk Yaakaar seen siège ba, man gisuma fa.
Déggoo li ma la wax, xoolal ña fay ñëw su néew la leen fa indi, nit ñi xam nañ ko. Fii réew mi la bu demoon léegi ci ay élection, moo xam Ousmane Sonko dem wala ku bokk ci moom.
Soxlawul campagne.
Yàlla xam ne soxlawul campagne ci xoolal balaa midi carte gi leer.
Carte gi jeex.
Campagne na ba pare.
Campagne jeex na.
Campagne bi leer na. Waxoon naa leen ko ni leen ka toog ca borom ñaari leer ya toog ca Cap Manuel, fi mu toog lay toog te muy lijjanti réew mi ba ko rek élection yi jeex.
Déggoo, wóor na.
Débat bu mu ni moom la, loola mooy nekk actualité. Lu mu ne du ni du doon. Lii man maa la ko wax, loolu la Yàlla dogal.
Mais maître, Maître, man dafa am yu ma ko bëggoon laaj.
Te gars yi xam nañ ko bu baax.
Par rapport ak fi ñu toll, situation bi.
Aca.
Wàllum report. Bu dee conseil constitutionnel attaqué bi ñu maam validé na décret bi.
Oui.
Ñu acté report bi. Yàlla tere, kenn bëgg ko ci ñun. Ñu ne élection décembre lay am yi. Le 2 avril mandat wu président jeex légitimement. Mais bu boobaa, président dootul légitime.
Déedéet.
Kan mooy occuper l'intérim? Ndax le président de l'assemblée day mun a occuper intérim bi pour ñuy dem ci élection yi, wala vacance au pouvoir mooy am ci yan Sénégal? Maanaam su boobaa kan mooy nekk ci bopp réew mi? Loolu mooy benn. Ak waxtu bu ñu tollee après le 2 avril, maître, président Macky Sall ban doole, ban pouvoir la am ci décret bay convoquer dialogue? Ak dialogue bi la fay tukkee, ñu bëgg ko appliquer, ndax signature président Macky Sall su ko ci apposé, kayit googu am na valeur wala amul valeur? Lii foog ñu xam ko.
Très bien.
Valeur juridique.
Macha Allah, question bi am na solo trop. Te jàpp naa ni li mat a maanaam wax foofu, jëwriñ Ndiassé, mooy Sénégal yëpp xam nañ ni maam ci manigance su sëñ Jibi, manigance su maanaam njiitu réew mi, dugal nañ réew mi ci guuta goo xam kenn xamul fan la jëm.
Amul issue.
C'est-à-dire fii ñu wax ak yow, c'est-à-dire à partir du 2 avril, le président Macky Sall n'est plus le président de la République du Sénégal, te kenn mënu koo wutu.
Kenn du
Kenn mënu ko wut parce que ki président assemblée nationale di wutu mooy ki xam dafa empêché. Impossibilité moom nga nekk président pare am empêchement. Boobaa moom muy ñëw. Mais cas d'espèce bii mooy yow sa mandat dafa jeex.
Donc président assemblée sax mënu ko wutu.
Ah, nu mu koy wutoo? Texte bi wutu, texte bi bu prévoir ko.
Prévoir wul ko.
Maam ci taw la ne, maam situation bu compliqué, bu critique.
Critique.
Léegi nag situation bii, ana lan moo mën a am?
Lan?
Loolu nag ça n'engage que moi. Engagé wul Ousmane Sonko, engagé wul maam la coalition.
Yow sa xalaat.
Nan tudd Diomaye.
Diomaye.
Man li ma gis, sëñ Ndiassé, mooy y a un problème. Mooy ki jiite réew mi jalgati na yoon, dugal ci réew mi guuta. Waa réew mi nee nañ ko guuta gi nga nekk, ñun bëgguñu cee àgg. Te il faut yow maam nga organiser élection yi, te xam na ni matériellement, techniquement, élection yi mënut a nekk le 25 février. Loolu mooy li wér. Ana lan mooy solution bi?
Mooy solution bi.
Solution man lenn rek laa gis, mooy un dialogue. Mais dialogue la boo xam dañ koy conditionné. Mooy dañuy wax président de la ni ko comme yow jeexal nga. Maam jeexal nga, maam yow bokkatu la, parce que à partir du 2 avril yow mënatoo nekk président de, te yoon da laa tere nga toogaat briguer un troisième mandat, kon yow jeexal nga.
Bokkatoo ci dialogue.
Léegi ñun li ñu bëgg dialogue bi moo ñu wut une personnalité indépendante wala des personnalités indépendantes.
Neutre.
Neutre, équidistant de toutes les chapelles. Ñu def dialogue boo xam ne nii bala ñu ko def, d'abord li ñuy jiital mooy génne Ousmane Sonko, génne Bassirou Diomaye Faye, lépp lu leen doon toppeel ñu neenal ko. Moo xam am na ay voies techniques, juridiques yu mën a jaar pour loolu mën a am. Mboolem aussi kun mosoon a jàpp ci ay manifestation, ay avis wala yow ñu génn la kaso gi aussi, yow nga daal di féexal la, nga delluwaat sa kër. Bu loolu amee ba pare, léegi ñu ni dialogue bi, comme ñun acteurs yëpp ñoo ko bokk, léegi ñun nan ko bokkandoo, ñu waxtaane ko naka leen kiy tërale. Am président du ci am benn dogal, keneen du ci am benn dogal, maanaam dañ koy waxtaane ba déggoo ci en tant que acteur, par l'entremise effectivement d'une personnalité Indépendante. Lan fay tënk ñu doxal ko, loolu laa jàpp ni mooy solution fii may wax ak yow, sëñ Ousmane.
Mais loolu, est-ce que du dafa yéex?
Mais déedéet, yéexul. Te mu xool, c'est l'unique solution. Parce que bu loolu amul, xam nga luy am, jëruñ jase mooy confrontation mooy am. Te confrontation bu amee, la muy mujj, soit peuple bi vaincre wala la force publique vaincre. Te force publique bi, li ciy danger mooy bés bu armée entrer en jeu ba téye le pouvoir, tous les acteurs politiques vont perdre. Parce que li wóor mooy matériellement, bu ñoom buñ accéder les à la magistrature suprême, pour ñu mën a réorganiser, def transition bi, il faut au moins 4 ans wala 5 ans. Kuy perte?
Askanu Sénégal.
Askanu Sénégal mooy perte. Moo tax parfois il faut être intelligent. Am na foo xam ne boo fa tolloo, il faut nga bàyyi maam le discours va-t-en-guerre là.
Mais lu tere
Il faut l'éviter parce que du servir dara.
Ñëppay perte.
Mais maître, lu tere Macky Sall ci boppam mu reculer?
Non, Macky Sall du, xam nga dafa am, xam nga ils ont des intérêts.
Ndax Ablaye Wade.
Waaw.
C'était ça.
Non, xam nga bokkul, xam nga nit ñi Mais nit ñi bokkul.
Reculer na. Moom lu ko tere mu reculer?
Non, xam nga Non, xam nga, non, xam nga.
bañ a yegg fi. Élection am 25
Moom laa dama ni la waroon a wa
25 février élection mënatu la.
Waaw, dama ni li waroon a am. Comme amul, xam nga jëruñ, il faut ñu déglu sama analyse.
Minimum Quelques jours.
Waaw, déglu naa ko bu baax de.
Seydina Ousmane, boo xoolee analyse bi may def, déglu ko bu baax, c'est-à-dire yow li nga posé nii mooy situation boo xam moom dafa ne bu fekkoon dafa régulier, maanaam la situation régulière, moom ci boppam mu organiser élection yi, jël matuwaay yëpp pour mu am le 25 février.
Dégg naa Man dégg naa
Boobaa lii ngay wax nii dinañ ko mën a dégg. Mais dama la ci cas d'espèce bi nekk nii mooy ñun dañu confronté ak une réalité, mooy réalité boo xam ne kii jiite réew mi lànk na ni moom day jalgati yoon, def la ko neex. Léegi dugal na ci réew mi guuta goo xam ni maanaam kenn xamul fan jëm. Confrontation moo taxaw, mooy peuple bi nee na ko li nga def teguñu ko ci yoon te duñ ko nangu. Waaw, buñ ko poussé, fan la jëm? Mais état bi dafa am lu koy défendre. Xam population moom contesté la man, mais état dafa am force publique. Te force publique boobu bu ko jëmee ci askan wi, lay am mooy li ñuy gis ay mort ak ay nit yu ñuy blessé. Ndax loolu issue la? Man jàpp naa ne du issue, parce que buñ ko continuer, amuñu force boo xam ne nii, parce que réewum Sénégal tey da ngay xool benn réalité, mooy bu fekkoon réew mi ñëpp dañoo jugandoo taxaw xeex, boobaa di nga gis ni lii lu mën a aboutir la mu féete boor. Mais bu fekkee combat bi nit ñi parewuñ pour soutenir ko, maanaam loola dafay.
Mu ne li ma gis dafa mel ni gars yi dañoo déterminé.
Dano waa, dama ne waa déterminé wu noonu, mais mënoo koo natt. Xam nga aw askan mënoo natt.
May ree.
Ah waaw, non, sëñ Ousmane xam na li ñuy wax. Xam na lu tax mooy gis nga fi mu toll nii, dañ ñu bari xalaatoon nañ sax Ousmane Sonko ba ñu ko téye rek réew mi day daal di Day daal di tàkk ci sens jeex.
tàkk.
Waaye gis nga même bi ñu ko téye, nit ñi Sénégal dafa am nu muy xalaatee. Bi ñu téye Ousmane Sonko, gars yi bëggoon nañu génn nit ñi, mais dañ wax ni garaawul, comme téye nañ ko te mbir mi soreetul, maam élection yi mi ngi ñëw, nan ko fajee élection yi. Ñu bari noonu lañ xalaatee.
Tout à fait.
Ñu ni kon du jar ay moor ak yooyu, nan toog.
Jaratul toj bopp, nañ toog xaar.
Mais malheureusement li nit ñi yaakaaroon kee ñëw na ko teggi ko, dugal leen a dugal ci guuta goo xam ne nii issue bi lenn rek la, mooy une réalité la. Te gis nga fi ñu toll nii, bu fekkee dañu yor un discours que ni maam coûte que coûte nan tenir les 20, maanaam élection yi le 25 février, mais problème mën naa am parce que matériellement, techniquement mënut a, logistiquement mënut a nekk.
Non, mënatul ne 25 février.
Léegi lan moo mën a am?
Minimum di nga ko décaler.
Décaler, il faut ñu décaler ko, ndax fii ak maanaam mandat bi jeex mën nañ ko fee def. Loolooy problème bi. Léegi man li ma gis, man personnellement, et loolu ça n'engage que moi personnellement, mooy jàpp naa ni il faut ñu toog autour d'une table.
Porte de sortie.
Table boo xam président da amul benn prérogative, moom maam du moom moo naa nii la ñuy defee wala nee la ñuy defee, maam comme acteurs yi moom bokkatul. Te acteurs yi ay citoyens comme moom. Ñoo bokk maam élection yi, nan toog waxtaan de manière consensuelle, ba déggoo ci loo xam dañ koy tënk, loolu ñu doxal ko pour réew mi ñëpp mën a bokk, ñu dem ci ay élections yu bees. Man loolu laa gis ni mooy solution. Mais bu dul loolu, confrontation dina am. Wala armée bi maanaam xëy xëy maanaam, parce que nag autant de la sécurité publique, le dernier rempart c'est l'armée. Looluy danger bi, c'est-à-dire même bu ñu demoon ba jëmmi jamono ba askan wi ëpp doole maanaam le pouvoir actuel, armée bi mën naa jékki-jékki jël Jël le pouvoir.
pouvoir.
Te bu jëlee le pouvoir, dafay suspendre la constitution, dara dootul dox, texte yëpp dañ koy anéantir. Li ñuy doxee mooy force. Te gis nga li xew Burkina Faso, jënt ba fa ne la ko neex lay def, parce que actuellement ñoo yor le pouvoir. Man daal li ma gis mooy nanu xool ku mel ni Alioune Tine. Alioune Tine membre société civile la, wala ku mel ni moom, koo xam ñëpp wóolu nañ ko, ñu jiital ko mu dox loolu ci diggante acteurs yi. Macky Sall, le président Macky Sall xam ni moom jeexal na, Amatul lu muy Dogal.
dogal.
Maam moom ak acteurs yi ñoo ci bokk te moom bokkul. Mën naa nag aider ci wàllu sagesse pour xool ban voie de sortie, mooy ci consensus ñu ni ah nan dem ci ay élections yoo xam ñëppay bokk. Mooy Ousmane Sonko dañ koy libéré le moom ak Diomaye ak lépp luñ ko tuumaaloon ñu neenal ko. Mboolem kur mos a jàpp également ci wàllu wu ni mel ñu libéré la. Ñu dem toog autour d'une table waxtaan franchement ci ëllëgu réew mi, teg ko ci loo xam ne kenn du ko dindi.
C'est que maître, da nga maa fekk si li ma la bëggoon a laaj. Mooy déjà dialogue am na fi, amati fi, amati fi, amati fi, amati fi. Mais fi mu toll nii, cas bi li nga wax dégg naa la, comprendre naa la quoi. Te lu nite la. Loo xam xel a koy jëli ji. Mais man li ma bëgg a xam mooy koo xamante ne nii nee nañu ma moom am na daanaka déménagé na. Waa këram ñu nga maro xawma buñ fa nekkul itam ñoom daanaka ay bagages am yëpp dem na. Koo xamante ne nii moom nee na jeexal na. Ba pare mu naan nañu dàq 9 mois. Koo xamante ne léegi ban garantie la ñu mën a am ci à ce que bu ñu dialogué, li ñu dialogue comme ni ko Cheikh Ousmane waxee, pour quelqu'un koo xamante ne nii après le deux, légitimement parlant, donc day dootoo légitime. Donc ban garantie la ñu mën a Dialogue bi.
Non, garantie bi kay mënut a weesu. Des garantie bi kay.
Liñ fay def dañ
mooy li ma la wax, dama la gar
Mooy pouvoir de décision bi ngay rocc ci le
Voilà.
Mais est-ce que dina ko nangu?
président Macky Sall.
Ankay.
Waaw.
Dootul nekk.
Waaw, léegi nag loolu ca njëlbeen bi la, maanaam du moment que il n'est plus, maanaam exi décret ba dañ na fa. Su boobaa man ak yow ak moom a tolloo ci réew mi.
Jeex na. Comme moom
Loolu rek mun a garanti dialogue.
C'est-à-dire déjà dans un premier temps, jëwriñ Ndiaye bu ñu xëyoon suba suba
Defam dindeem dañ koy rocc.
Man de wax dëgg yàlla nangu naa li ngeen di wax waaye je suis pas pour.
génne Ousmane Sonko. Non, mën na ne xoolal, xam nga yëpp ay mécanisme la.
Mën na ne ci mécanisme la rek.
Lépp buñ ci déggoo rek mu nekk lu wax maam ñun ñëpp buñ ci déggoo Sénégal.
Damaa gis nit ñi salfaañee yoon bi.
Que ni actuellement Waaw, mais
bind ba mu leer.
parce que dafa fekk Waaw, parce que dafa fekk parce que dafa fekk bi ñu bindee ba pare da nga ko jox moom mii décider.
Ñu ne charte ndey réew mi ñuy teg ay décret ci kawam. Man wóoruma.
Mais waaw, moom mu décider.
Bu ko neexee appliquer, bu ko neexee bañ a appliquer, waaye boo ko teggee sañ-sañu décider ak bañ a décider, su boobaa yëf yi day aboutir.
Très bien. Merci. C'est-à-dire moom du décider dara. Personnalité indépendante boobu mooy nekk la mooy l'entremise bi entre moom ak les acteurs, tous les acteurs confondus. Mais lan koy matériel pour nu ko rek mooy ci sensé noonu génn kii di Ousmane Sonko, génne Bassirou Diomaye Faye, génne mboolem ku mës a jàpp ci wàllu wu ni mel. Buñ la génnee ba pare, ñu accepté nag autour d'une table ñu waxtaane ci loo xam de manière consensuelle lañ koy déterminer. Mais le code consensuel lan moo ko indi woon? Doxaluñ ko.
Waxtaan la woon.
Waxtaan la woon, ñëpp déglu ci, ñëpp ànd ci, ñu dox ko. Mais fi mu toll nii, man de li ma gëm mooy bu nu dem ci confrontation, parce que logique gu confrontation mën nañu continuer di manifester ba koro muy dégg. Mais nag nan xam ni la koy lijjanti du rayante, la koy lijjanti mooy toog autour d'une table.
Indi solution.
Bu indi une solution boo xam ni moom ci jëmmi boppam dootul mën a am sañ-sañ ngir maanaam soppi règle du jeu yi. Loolu bu amee ci réew mi, réew mi dina dal, dina takk.
Mais loolu nag foo mu am humilité quoi pour.
Mais mënut a ñàkk, parce que nag aussi moom moo woote de. Moom moo woote dialogue. Tey jii gis nañ le premier ministre de l'intérieur aussi mu taxaw maanaam woote ni ah comme danoo ne ci wàllu dialogue, te ñoom sax wax nañ ni même bi ñuy jëlaat signal bi delloo ko Walfadjri, dañ ku cee mentionné wax doon ne dans une dynamique de dialogue. Te comme ci loolu lan ne, ma ni nan ko yombal. Ni ko koy yombale mooy nañ jël des personnalités indépendantes ñu encadré ko, moom ci boppam ñu nangu son pouvoir décisionnel. Maanaam li ñuy def ñu def ko ci consensus, ànd ci tabax ne boobaa dutu am pexe ngir soppi dara. Bu ko defee réew mi ni jàmm. Waaye lay signal ba ciy jiitu mooy Ousmane Sonko génn ci sensé ak Bassirou Diomaye Faye, ñu do moo xam amnistie la wala lu man doon, ñu leen lu ko mosoon a topp rek ñu dindi ko ba mu set wecc, boole ko nag ci carte gi moom ak képp ku bëgg a bokk. Ñu xool ban formule la, bonte 1000 candidats la, bu ñu dee def bulletin unique, ñu def bulletin unique, ñu dem voté ji ci élection, ku gagné réew mi ñu jox la ko nga doxal, ñu des ànd ak yow jàpp.
Bulletin unique bi de moo mën a nekk solution
Xaw man maître, xaw man maître, man lu ma gëm.
Waaw.
Pour réconforter ci logique bi nga nekk, mooy dialogue bi dina am. Bu fa ñi bëggul réew mi demul, ñi bëggul réew mi ñoo fay dem. Non, attention.
C'est vrai, c'est vrai.
Ñi bëgg réew mi buñ fa demul, ñi bëggul réew mi ñoo fay dem. Nas fa la fi la nga xam ne du intérêt réew mi, comme dialogue bi paase. Te mbaxalaat ñu ci benn guute.
beneen problème, Beneen jafe-jafe.
Donc pourquoi pas ñi bëgg réew mi, comme ni ko maître waxee, man dama jàpp ne premier terme yi ngir nangu dem toog mooy d'abord le président de la République libéré ñi nekk ci kaso yi te ñu leen wooye les détenus politiques. Bu ñu leen libéré ba pare, génne Ousmane Sonko. Loolu pour un départ.
Nit ñi nangu dem toog waxtaan. Te waxtaan ba la fay tijjee mooy waxtu bu ñu tënkoon ba décider transition. Comme ni ko maître waxee, moom du ko diriger. Doole sañ-sañu def ak dindi. Man lay neex ma appliquer, du ma ko appliquer, ñu rocc ko. Suñ ko defut, da ngeen toog fii dégg ay nit, gis nga gis nga ñii génnoon seen xaalis na dañuy dem ca élection, ñu dàq élection, ñu ne pat. Danañ dem na pour l'intérêt général. Réew mi jiitu lépp dem. D'accordaat fa tënk fa lu dul njëriñu réew mi. Au final, kan mooy perte?
Réew mi.
Donc c'est le moment, man li ma gëm mooy am nañ une occasion.
Mais Cheikh Ousmane, est-ce que yaakaaru leen ne réew mi fii la war a jaaree baax ba faw wala?
Waaw, mooy yoon.
Voilà, mooy li ma la wax.
Parce que Lii, est-ce que du nekk précédent dangereux?
xoola.
Mooy dans la mesure où peut-être suba bu ngeen faloon man, bu ngeen ma faloon man Djibi Sarr, ma nekk le président de la République, ma bëgg fee, ma bañ fee jóge, est-ce que du ma leen mën a yóbbuwaat ci situation bi?
Waaw, loolu duñ fa mën a dem parce que xamul tax. Ñun bu ñu génnee ci guute gi, réew mi dañ koy réformer.
Merci beaucoup.
Xam nga Jibi, fi mu toll nii, xam nga li xew.
Delluwaat ci garantie.
Xoola, xam nga waaj a def noonu naa bokk rek. Ñun nañu génn ci guute gi rek. Ñun guute gi luñ ci génnee baax na fi mu toll nii.
Su boobaa Conseil constitutionnel moo war a jouer rôle boo
Jibi, les Sénégalais sont fatigués quand même.
C'est ça.
xamante ni c'est catégorique quoi, parce que conseil
Ah oui.
Xoolal te jëwriñ.
constitutionnel moo mën a éviter affaire yi am dérive boo xamante ni irréparable quoi.
Jëwriñ, Sénégalais yi dañoo sonn. 3 ans de lutte, Sénégalais yi ci fitna.
Fitna moom la ñuy dund.
Sénégalais yi Non, on en a marre quoi.
Fitna la ñuy dund. Fitna la ñuy dund.
Sénégalais yi sonn nañ.
Créer quoi.
Ñi ngi rey seeni doom yi ci tali bi.
Ak di leen gaañ Ak di leen gaañ.
Ñi ngi leen di gaañ, ñi ngi leen di jàpp, ñi ngi leen di tëj. Te saa yu prox ndoolu tijjeekoo, ñi bëggul réew mi dem toog fa lijjanti seen bopp génnaat. Ñi bëgg réew mi nañ dem toog, waaye nañu xool nan la ñuy toogee ak nun koy defee ak nun koy waxee, ba nga xam ne tënk ngañ danaa xool la ma ci neex ak la ma ci neexut, ñu seppi ko ci loxoom. Mooy lañ fay tënk par force appliquée. Ñu wut porte de sortie ci crise bi. Man dama gëm ni crise baa ngi door am. Crise amuloon, crise baa ngi door am léegi.
Moo créé de.
Parce que sentence bi moo jiitu verdict bi. Xam nga verdict bi moo waroon nekk d'accord, yaayu maguy wala yaayu nu mu tudd, maanaam corruption sur X envers Y, nangam ci nangam. Léegi sentence mooy dàq naa élection yi. Sentence bi daa jiitu verdict bi. Dàq naa élection yi, nañu xool verdict bi dana daanu wala du daanu. Loolu Sénégal rek lañ ko gis. Comme que nag ñi ngi ci porox ndoll bi, jëwriñ, guute la, terrain bu glissant la. Fi mu mën a yóbbu réew mi, ñun ñëpp mën nañ perdre. Man dama d'accord ci ñi bëgg réew mi. D'abord ñu d'accord ci conditions yi ñuy toogee, génne réew mi ci guute gi. Man de lii mooy sama position.
Mais moom la maître avocat bi.
Te moom laa wax, dama ni Waaw, dama wax ni gis nga, xoolal fi ñu toll nii, am na ñoom sax booy wax affaire dialogue, ñoom dañ naa mais ñun dialogue wuñ, dialogue wuñ.
Te moom la maître.
Mais attendez, buñ dialogue wul, xamoo luy mujj, maanaam c'est il faut nit ñi xam bu baax lan moo xew.
Fi mu nekk.
Parce que li xew boo ko xamul du point de vue organisationnel, structure par maanaam structure état ni mu tëddee, boo ko comprendrewul, yow doo mën a xam lan la ñuy wax moom doon. Mooy fi ñu toll nii, kenn ku ne xam na, ñëpp nangu nañ ci Sénégal que le président Macky Sall, à partir du 2 avril, maam nekkatul président de la République bu Sénégal. Waaw, bu ko nekkul te ay élection amul, te ay élection amul, kan mooy jiite réew mi? Xam mënut a nekk. Problème la. Te maanaam li ñu doon bañ mooy mu salfaañe wàllu yoon, te salfaañe ne ko, nekk na une réalité, mi ngi nii ñu gis ko. Te état, maanaam réew mi, lenn rek lan man, sëñ Mansour, sëñ Ousmane, mooy dem contester. Contestation yi mën naa jur xeex bii coombaaloo am ñun ci rey di konne di leen rey. Vous comprenez? Am ñu ci konne di ci gaañu te dara sotteegul ba léegi. Te moom ci boppam nee na bëggatul, bokkatul. Léegi mais pourquoi waa réew mi Ñun li ñu bëgg mën na noo fexee ba mu am.
Nañ ko imposer suñuy condition. Loolay affaire.
Li ñu bëgg, askan li ñu bëgg lenn la, mooy kii di Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye ak ñu mel ni ñoom ñëpp génn kaso gi ci sensé. Ñu toog waxtaan ci, waxtaane ñun suñu réew, parce que réew mi jàpp na ni du waa bitim réew ñoo koy defar. Waa Sénégal ñu ko dëkkee te bëgg koo soppi, ñooñu ñooy toog ci seen biir xool ban solution lay def ngir lijjanti ko. Mooy la ci jiitu mooy ca maam dialogue ba, une personnalité neutre moo koy diriger, te bu koy di conclusion yi mën nañ ko def une loi boo xam day jaar Assemblée nationale, kenn du ko mën a dindi.
Ñaar rek. Tout à fait.
Maam mu nekk loo xam kenn du ko mën a dindi. Moom bokkatul, Macky Sall bokkatul, du moom moo ñu wax fan lañuy jaar. Mais waa réew mi ci boppam, acteurs yi xam ne ñooy représenter di symboliser les populations, sëñ ji bi, ñoom ñoo naan réew mi nii lañ ko bëgg, te élection yi sangam, date sangam lañ koy def, bulletin unique la ñuy demee. Ku bëgg a bokk te am maam charte réew mi lu mu tëral, Te nga matale ko, ñu bokk boole la nga bokk. Te jàpp naa ni li boole woon te buñ ko néewal, parce que li boole woon maanaam kii di Karim Wade ak Khalifa Sall ci dialogue la jóge woon. Kon li boole woon ñooñu mooy boolewaat mboolem koo xam génne woon nañ la ci.
Te mooy libéré.
Te mooy libéré mboolem kun mësate, parce que Sénégal li ñuy jooy mooy ñi ñu téye ci askan wi dafa bari. Te li ñu leen téye mooy opinion.
Li ma gëm sax ne na li ñuy ressent, parce que am na ñun jàpp ñu kenn xam.
Du xam
Mais dans ce cas-là, un personnage comme Alioune Tine, il sera idéal.
Mais moom laa wax, dama ne Alioune Tine, kenn ku ne xam na ni il est équidistant des chapelles politiques. Te mën na ko moom ak ñeneen ñoo xam ne nii, mais mënoo jël ak ñeneen ñoo xam ñoo xam nañ leen, ñoo xam c'est des personnalités neutres.
Neutres.
Ñoo xam mën leen a boole ñu yor dynamique bi. Ñe acteurs politiques yëpp pour l'intérêt supérieur.